Waa asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo saa su nekk di seetaan seen télévision RSTV, la chaîne leader. Yéen a ngi gisandoo nii, gis ngeen seen tableau bi la lañ ci bind: dëkkandoo jàmm ca gën. Waa tey ñoom nii la ñuy dundee 8 mars bi. 8 mars bi tey daal mën naa ne ñi nga xamante ne ni daal sama yaay booy daal nii lañ koy dundee. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Baa nga am jàmm ba?
Jàmm rek.
Waaw, bëgg naa xam tey noo leen dundee 8 mars bi.
Ah, 8 mars bi de, luñ ko dundee, sant Yàlla rek. Ndax ci 200 francs la ñu mujj njëkkee woon, ba léegi ñu mujjee si ay millions. Sant Yàlla rek. 200 francs la ñu njëkkee woon, ba tey ñu egsi fii. Kon sant Yàlla bu baax. Ñuy sant nag suñu maire yi, muy Aji ak Ndey Seck ak Njéeme. Suñu maire yi ñooñu njëkk a jiital, ñooñu nag la ñuy sant, di ñaan bés bi Yàlla na doon ay bési bés ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek laa amoon lu may wax, macha Allah.
Ça va yaay booy, na ngeen def?
Waaw, ñooy fi rek.
Yaa ngi jàmm ba?
Sant Yàlla bu baax.
Waa tey 8 mars bi nan ngeen ko dundee tey 8 mars?
Kontaan rek, kontaan rek, macha Allah. 8 mars moom, c'est pour les femmes, macha Allah. Def nañ suñu caravane bu baax, macha Allah. Ñëpp xol yëpp sedd na, xol yëpp sedd na, macha Allah, macha Allah, waaw.
Jërëjëf. Salaam yaay booy, na ngeen def?
Ñoo fi rek.
Yaa ngi jàmm ba?
Sant Yàlla bu war.
Tey ban mbégte ngeen am tey jii si 8 mars
Ñu kontaan, àndandoo, bokk ndey bokk baay. Yàlla na yem kanam ci barke Serigne Babacar Sy, parce que ñu bari ñu yore noonu li du fi am te Adja indi na ko. Ñu ngi koy rafetlu na, di ñaan Yàlla ñu ko def ay ati ati ati, kenn bañ a manqué ci barke Serigne Babacar Sy. Loolu laa mën ma ciy wax.
Jërëjëf yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm baax?
Ça va bien.
Yaay booy, tey na ngeen mbégte mën ngeen am tey jii nii ak 8 mars bi tey?
Am mbégte si calebasse bi, mu neex trop, neex trop, macha Allah, mu neex. Jigéen ñi ñëpp génn, macha Allah. Suñu calebasse bi Yàlla na jëm kanam daal, waaw, macha Allah.
Ana lan ngay wax seen mbokku jigéen yi nga xamante ne ñu ngi nekk si seen néegu sëy ak xale yi nga xamante ne mën naa ne ñu ngi soog a dugg si néegu sëy?
Waaw, man damay wax sama mbokku jigéen ñi ñëw rek génn si calebasse bi, bokk àndandoo, ñu bokk ñun ñëpp ñu ànda liggéey, jeex na tàkk. Waaw, loolu rek laa wax.
Ok, jërëjëf. Waaw, yéen a ko déggandoo. Ah sawaay, ñu dem xool ji keneen, ñu dem xool ji suñu beneen yaay booy. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Maa ngi am jàmm ba?
Maa am jàmm bu baax.
Ana tey nan ngeen dundee 8 mars bi tey?
Ah, xanaa bëgg rek, kontaan, ndax jigéen moom tubaarikàlla dafa war a am jom, liggéey, tubaarikàlla, ñaq jaruñu, macha Allah, laaw la cat, kontaan nañ torop, tubaarikàlla, waaw.
Waaw, yéen a ko déggandoo. Ah, yéen a ko déggandoo. Ñu dem xool ji suñu beneen yaay booy aussi. Yaay booy, na nga def?
Ah, kontaan, wax dëgg Yàlla, ndax sunu bés bi, ah, sant Yàlla rek, ndax li juboo rek a ko waral, juboo rek. Yàlla nañu Yàlla gën a boole, ñu juboo, ànd doon benn ci barke Seydina Mohamed, lépp rek sëñ Fallou.
Ok, jërëjëf. Ñu dem xool ji suñu beneen yaay booy. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maaleykum salaam.
Yaa ngi am jàmm baax? Ana naka ngeen dundee tey seen 8 mars bi?
Ah, xanaa kontaan rek, macha Allah, si bésu jigéen ñi. Dañ ne journée des droits de la femme. Ñu yàgg toog suñu biir ruq bi di liggéey nag, macha Allah, liggéey bu mucc ayib. Tey nag ñu ne suñu journée dañuy génn fasal suñu liggéey, déroulé suñu programme ba ñëpp a gis ko. Loolu lañ ci.
Jërëjëf yaay booy. Na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi fii.
Waaye yéen a ngi am jàmm bu baax?
Waa, tey nan ngeen dundee 8 mars bi nga xamante ne mën naa ne journée de la femme la, ñuy sargal jigéen? Ana naka ngeen ko dundee?
Waaw, tey moom kontaante rek la ñu am, ndax journée bi journée bu ñu neex la. Waaw, mu kontaan ci lool, di bëgge, di bëgge, waaw.
Waaw, bëggoon nañ xam aussi tamit ana lan ngeen di digal jigéen ñi nga xamante ne nii mën naa ne xale yu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi doog a dugg si néegu sëy, ana lan nga leen di digal?
Waaw, li ñu leen di digal mooy ñu toppatoo seen jëkkër, waaw, di topp li seen jëkkër wax. Waaw, ñun ñëpp ñu nekk benn, ndax góor mun naa def, jigéen mën naa def. Fu góor taxaw rek, jigéen war na faa mën a taxaw. Kon nag ñu booloo nekk benn, di waxtaan, di déggoo. Waaw, buñ ko defee rek néeg bi dina neex.
Ok, jërëjëf yaay boy. Salaamaaleykum yaay boy, na nga def?
Ah, sëñ bi, joxal sama.
Salaamaaleykum yaay boy, na nga def?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi.
Yéen am jàmm baax?
Sant Yàlla bu baax.
Bëgg nañ xam tey nan ngeen dundee 8 mars bi nga xamante ne mën naa ne ñu ngi sargal jigéen yëpp si àddina. Ana nan ngeen ko dundee tey?
Macha Allah, mbégte am nañ, mbégte torop torop torop. Mais nag ñii nga gis ñëpp ay dóorkatu waar lañ. Ñun fajar la ñuy jóg, 6 heures la ñuy laalal foo ak ree taxu ñoo jóg. Ñii nga gis ñëpp ay jàmbaar jigéen lañ. Macha Allah, aji ñu ngi koy gërëm di ko sant. Macha Allah, macha Allah.
Ana lan ngay wax xale yi nga xamante ne mën naa ne ñu ngi soog a dugg si néegu sëy ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi seeni kër toog? Ana lan nga leen di sonj ak lan nga leen di digal?
Ñu góorgóorlu te xam ne sëy neexul. Bànneexu doom moo dàq fukk bànneexu jëkkër. Jëkkër bu lay may benn ba lay may. Tey macha Allah, boo amee ay doom, Yàlla barke leen, ku nekk bu la mayee fukki may ngay am. Jëkkër du caaxaan, jëkkër sang la, dañ koy jaamu. Xale yi léegi nag macha Allah sëyatuñu, dañuy fo. Sa jëkkër warul xiif, warul mar, warul tilim. Sa jëkkër da nga koy toppatoo bu baax, su ko defee du xooli leneen. Góor boo ko toppatoo du xooli leneen.
Ok, jërëjëf yaay booy. Topp ma ñu dem xool ji keneen. Saa yéen si jàmm baax?
Ñoo ngi ci jàmm.
Nan ngeen dundee tey bés bi nga xamante ne mën naa ne ñu ngi sargal jigéen si àddina bi yëpp? Ana nan ngeen ko dundee tey?
Ah, niñ ko dundee de xanaa neex suñu bés bi. Xam naa ne ñun bu ku ko tuutal tuutaluñ ko, dañ ko rëyal. Waaw, weer bi yëpp suñu weer la, du tey rek mooy suñu jour. Weer bi yëpp suñu weer la, waaw.
Ana lan ngay wax xale yi nga xamante ne mën naa ne ñu ngi si néegu sëy jamono juñ toll nii ak ñi nga xamante ne nii ñu ngi nekk seen kër toog, amuñu leen lu ñu liggéey comme jigéen?
Xanaa ñu jàpp seen sëy te ñu takk seen sër te liggéey. Loolu laa leen digal, ndax toogaay amul njariñ.
Ok, jërëjëf. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Salaam, ñaa ngi fi.
Yaay booy, tey naka ngeen dundee bés bi nga xamante ne mën naa ne ñu ngi sargal jigéen fépp si àddina? Ana nan ngeen ko dundee tey?
Xanaa bëgg rek, kontaan rek, ndax jigéen moom wax dëgg Yàlla ku ko sargal war nga koo sargal, ndax ku fi baax rek jigéen moo la jur, ku fi doon kilifa jigéen a la jur. Kon nag jigéen sargal ka lu war la, ndax Yàlla moo njëkk a jox cër jigéen, moo njëkk a fonk jigéen. Kon keneen ku fonk jigéen rek def nga la la war. Macha Allah, noonu lañ ko dundee daal. Wax dëgg Yàlla ñun jigéen lañu, kilifa yi ku si mel ni maam Fatou Wade Wele, maam Asta Jànqa, maam Jaara Buso, ay royuwaay lañ yoo xam ne yi warul yem sax si di organiser di fecc xaway. Dañu war a jàng seen jikko ñoom, xool la nga xamante ni ñoom moom lañ jikko woon ba am njaboot gu baax, ñun ñu jikkoo ko ñun ba am doom yu baax. Loolu mooy li war. Lii nag mënul ñàkk, fola kafreer kafree, waaye sargal jigéen loolu moo si jiitu. Ñu jéem a jàng jikko yi nga xam ne moom la suñu mag yi baax yi amoon ba ñun ñu am ko pour mën a am njaboot gu baax. Macha Allah. Waa kay, jërëjëf.
Kontaan nañ yaay boy.